Alors l'actualité, information, xibaar yi fi mu toll, ñu ànd ci ak Chérif Dia. Chérif, lan la ñuy dooree?
Ñu doore kook ancien candidat Amadou Ba, ñëwoon deuxième ci élection présidentielle. Moom nag neen lu yàggul dara kon dana génn wax xalaatam ci doxalin réew mu muy kàddu yu mu yëkkati démb ca maison du Parti socialiste. Parti socialiste doon delloon dikkal seen secrétaire général bi woon, Yàlla def mu dëdd boobu ak léegi mën na 5 at, muy Ousmane Tanor Dieng. Ñoom sax daal dinañ ko fay tuddee ab salle foofa ca maison du parti. Waa APR moom, ñoom mere nañ trop président Bassirou Diomaye Faye, kàddu yi mu yëkkati barki démb Njaay bi mu jàkkaarloog taskatu xabaar yi, rawatina kon ci mbiri fonds politique yi. Ak tamit ñoom daal jàpp na ne réew mi, yoon wi ko président bi tekk du yoon woo xamante ni mooy li gën. Den ci ñëwaat. Ba Jaxate moom mi ngi ciy jafe-jafe, génn nañ ko ca kaso ba, def ko garde à vue ca sûreté urbaine bu Ndakaar. Moom miy jege woon trop APR, nekk ab activiste, dañ koy tuumaal ak ci benn plainte boo xamante ne avocat bi di maître Ousseynou Fall moom moo ko bind, ndax dafa jàpp ni moom Bah Diakhaté da ko sosal, daan ko tifaari saaga. Mu mel ni kon dafa nekk rek ci guddi gu bët setagul, ndax 3 weer ak yoo xam te waroon na koo tëdd ci beneen sortie bu mu defoon ci premier ministre. Am na it kii di Ababacar Mboup bu Ànd Sàmm Jikko Yi bu ko plainte moom mi di Bah Diakhaté. Dinañ ñëwaat it ci li nga xamante ni mooy parti bi di Pastef ak communiqué bi ngeen ñoom it daal di rafetlu tolluwaayu réew mi ak fi ko président bi teg. Ñu wax ci premier ministre, moom démb daal dinay dalal commission bi nga xamante ni ñoom lañ dénkoon ñu daal di xalaat rek ci lii di littoral beeg tabax yi nga xamante ni jàpp na ni daal jaarutoon yoon. Moom nag rafetlu na boobee liggéey. Après rapport la, incha Allah nee nan lu yàggul dara rapport bi dinañ ko génn. Tamxarit tey jii lañ koy célébrer Ashura, mu mel ni kon mooy njeexital rek at mu bees moo xamante ni kon mooy atum jullit yi. Sénégal nag ñu aadoo fi di fi togg cere, ba tax na kon ngeen gis ko noonu ca Ndar Géej, waalo waalo yi moom ña ngi koy mooñ ngir rek lépp loo xamante ni war na ca rek ngir bomb ko cere ji mu saf ñu def ko.
Ah waaw, bomb cere ji kay.
Jox ko ndox
bomb ko mu saf.
Non mais bomb cere bi, toi aussi.
Mais
Ah, duñ ko bomb.
Merci beaucoup Chérif, ñu ñëw ci actualité internationale. Maïmouna Ndiaye, excusez-moi pour ce fou rire. Non, bomb cere bi kay, man kay xam naa ne sama sëkkat bi du ànd ak lekk cere tey.
Dinaa xam naa ne loolu dara ci moom.
Waaw.
Sat bombul ba pare sax.
Bombul ba.
Bombulu na.
Dafa bëri mën-mën de.
Ñu ñëw ci actualité internationale bi, lan lañ koy dooree?
Ñu dooree ko ca Gambie, Dieynaba. Xam nga ni amoon na ab projet de loi boo xam ni doon na dikk ci xarafal tout tànk yi, soxna yi, xale yi nga xam ni seen at néew na loolu. Vote boobu nag biñ koy def, amoon na ay débat yoo xam ni déggoo amu ci woon. Ci kaw noonu nag dañoo rejeté lépp, teg lépp ci suuf. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nag, amoon na ay militants yoo xam ne li leen taxaw jóg mooy toogal fii ak yelleefu doomu aadama. Li ñu doon xel ñaar rek mooy bis bu ñu tegee nale loi boobu ca suuf, dina indi ay jafe-jafe ci réew ma, doxinu réew ma, ndax kat réewu Gambie li ñu jàpp rek mooy xale yi ñu fay xarafal, xale yu jigéen ñi, seen at dafa néew loolu, matul sax 5 at. Bu ñu demee fële ca Rwanda, foofu élection palum njiitum réew, Paul Kagame la teg ca kaw gannaaw ci 100 boo jël 99 la am fi mu toll nii ci résultat partiel yi di néganuku. Lii nag nekk na loo xam ni ñu bari doon nañ ko xaar, mu mel ni amul surprise. Résultat yi nag dinañ ci dikkaat, ndax moom dafa jug rek fësal ni kontaan na ci lii xew, wax ak askan wi. Li mu leen wax rek mooy amul benn yoon doute comme ñi ko ñu bari doon yaakaare di ko njort. Bu ñu demee ca États-Unis, foofu la ñuy jeexalee, tënk ko Dieynaba. Ñeenti cas yu grippe aviaire yoo xam ne day dal nit ñi moo fa am foofu. Nga xam ni njiitu kilifa yi réew ma yi nga xam ne ñoom ñoo fare ci wérgu yaram bi, li ñu wax rek mooy fi mu toll nii bilan bi dem na ba ci juróom-ñett yoo xam ne am nañu ko ci printemps bi ba mu duggee ba léegi. Ndax kat grippe bi, bu ñu sukkandikoo ci centre yi nga xam ne ñoom ñoo koy gëstu, nee nañu boo moywul lim bi dina gën a yokk. Ñi ngi xool beneen cas sax, juróomeel bi, ay analyse ñu ngi koy def jamono ji ñuy wax ak yéen, di xool ana kooku ndax dafa am grippe bi am déet. Luñ ci mënti am dinañ ko topp. Jeena ba xanaa kay comme temps bi daf ñoo xoj, ñu yemale ko fii actualité bi nga xam ne moo fa.